Xam nañ fan yii Géejawaay dafa mel ni lu yëngu ah. Bu guy gi génnee fii wax fële, Tapha Buuju génne wax fële, te ñu gisoon ni que Géejawaay amoon nañu benn bennoo bu am solo.
Waaw, Géejawaay ba léegi ñu ngi nekkoon, ñu ngi ci daal, du dëgg, parce que ñun ñooy seen njiit, parce que ñooy seen mag, du dëgg. Papa bi mu amee vraiment ñoo bokk écrit, xam nga, mais woo na ñu war a woo yëpp, vraiment ñëw nañ taxawu ko, xam nga, pour ñaanal ko Yàlla may ko ndam.
Abdou Diouf jógee ci digganteem ak Forza ah. Muy defet bu la naqaree. Abdou Diouf fan la jëm? Ay may xale chance.
Waaw, Abdou Diouf fi mu nekkoon mi ngi fi ba léegi. Jóge naa ci Forza, daan ko Forza. Xam nga, lamb boolewuñu sax, mais man damay dundal lamb, moo tax ma toog 4 ans daan ay champion, bëriwu ma ñu pro Forza ma daan ko, mais vraiment daanu naa, mais maa ngi koy sant Yàlla parce que may na ma ci connaissance boo xam ni man ak Pape Mayel vraiment, xam nga, seq nañ teraanga daal, xam nga, te vraiment gis naa ni, xam nga, xam naa fu mu ma teg, du dëgg. Kon maa ngi koy sant Yàlla, mais nag taxul ma jóge fi ma nekkoon. Maa ngi fi, xam nga, booy yaa ngi fi, booy cell cell ay booy Siteu amul combat, xam nga, promoteur buñ paree ma may ko sens.
Sa diggante ak Siteu, est-ce que Siteu dina ko nangu, Abdou Diouf?
Non, dama koy dimbali rek, topp ma ko, du dëgg, dama koy amul adversaire, dama ko bëgg a dimbali rek, du dëgg.
Non, mais Siteu neen moom Ama Baldé la soxla.
Mais Ama nee na du ko jël, ay mbokkam nee na du ko jël. Ama amul lu muy bañ, mais Ama ay mbokkam nee na duñ ko jël, du dëgg. Kon
Nañu jox tarkindaa bi nga lijjanti ko mu jeex.
Tarkindaa bi laa bëgg a wan ni ko moom curkindaa la, du tarkindaa.
Turkindaa la.
Curkindaa la, waaw.